Jërë ngeen jëf Aliou Ba, jaajëf ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci 94.0, la rajo de toute l'actualité. Seen journal des faits divers xalaas moom mooy ñëwaat. Waaye baan xam naa ni bu ma nuyoo ba noppi war naa waxtaan ak yow, nga am këyit goo xam ne da nga ma koy signeel. Boo ko signé muy 2 fan yu rafet wala 3 fan yu rafet yoo xam ni da ngeen ma koy dénk rek, ma daal di koy noppalu ko. Taamu naa ci nag alxamis bi ak àjjuma ji. Boo gisee ma taamu ko, après dinañ ci waxtaan daal, nga signeel ma ko comme yaay directeur bi fii ci xalaas bi, nga géré ma loolu. Waaye kenn du waa Perfect Men, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waa kër Serigne Touba Fall et frère baan nga xam ne ñoo fi indi ay Pink Buzz ak xeeti baax baax yooyu, ñoom vite fait ak yooyu yëpp. Ecobank épargne ñi nga xam ne 10 at la ñuy féete. Réew mi koo fekk rek poosam ma ngay fees dell mbaa kontam tarkal la bu ñu amee 20 at wala 30 at. Waaw, dina yéeme lool lool. Waa Bara Musu nga xam ne mooy bouillon bi nga xam ni moo tere waa waañu yëpp di dëbb te añ yi yéexatul pare, yëpp gaaw na. Ñoom tamit kenn du ñoom. Waaw, Alife mooy saabu bi nga xam ni moo dàqas setal ba pare day xeeñ neex. Le savon Alife.
Sangu nga ci de.
Waaw, xanaa gisoo ma tarkal maa ngi tàkk ba Waaw, waa lampe lépp lay def.
yàq. Dina wàññi ñaawaay.
Waa lampe Economax nga xam ni baan moo gën a leeral.
Gis nga lampe yooyu.
Gën a mën a économiser.
Waaw, lampe yooyu moom c'est que su courant coupé sax, doo yëg ni coupé na.
Déedéet.
Lampe yooyu ni muy leere dafa ëpp na. Wuu, lampe yooyu la, c'est que su tàkkee maanaam kër gi day rafet.
Ah waaw.
Waaw, Economax boobu. Waaw, gisoon naa gars yi di ko publicité, waaye bi ma gisee bi ñu ko man bi ma ko jëfandikoo.
Li mu saf lan wax ki ko macc ko xam.
Voilà, c'est ça. Lampe yi nga xam ne moo Economax lu fan lay jaayee noonu?
Ah, mu ngi nii, bind nañ ko fi. Xam naa ni après dinañ ma jox kii bi. Yaakaar naa ni foo dem rek war na faa mën a am ci quincaillerie, ndax kenn joxuñu benn brief. Dañ ñoo jox ki feuille bi noonu rek. Ñu daal di koy toog nii di ko kii.
En tout cas.
Balaa émission bi jeex xam naa dinañ wax fan ak fan la mën a am.
Te doo fay courant lu bari.
Déedéet.
Waaw, doo fay courant lu bari. Ak kan?
Déedéet. Astu kanaa naa ngi noonu, mu ngi ñuy déglu. Astu, boo paree rek indil ñu brief yëpp ñu mën ko xool ak les cahiers espoir.
Oui, kay yooyu moom am na place, ñoom am nañ place Bourguiba, avenue Bourguiba. Am nañ ko en face université ak xawma fan. Kaye yooyu su fekkee parent d'élève nga, soo amee juróomi doom, ñu jox leen seen liste fourniture yi, demal ca boutique ba, taxaw ak sa liste.
Maa la ko Léppay sotti.
Soo fa génnee lépp ngay am. Amul dem jënd fii fii, jënd fee, jënd fii, jënd fii, non.
ay Prothèse ak laay jooy ak ay yooyu amu ci.
Da ngay dugg, lépp am, lépp ngay am, dem dem ñi moo gën a noppale.
Kay bu ne muut la de.
Waaw, et puis Li gën a kii, protège bi, carton bi nga xam mooy protéger cahier bi dafa dëgër.
bu sotti.
Tey jamono ji cahier yooyu tey ji su ñu la laajee protège bu jaune wala protège bu verte, cahier bi ci boppam da ngay Waaw, lépp maanaam cahier bi lépp a pare.
Léppam pare na. Léppam sotti na.
Voilà, man yi ma ci jëndaloon sama doom daaw jéeg ba léegi nii kii couverture baa nga fa. Donc ay cahier la yoo xam ne ak i fourniture yi, matériel géométrie yeeg bic yeeg ñoom seen gomme yaag bagage, maanaam bagage yi élève kuy jàng CI ba université.
Jàngkat. Jàngkat.
Soo duggee foofa am ko.
Jàngkat.
Waaw, jàngkat.
Kon baax na.
Waaw, moo xam arabe ba, alxuraan ba.
Lépp rek.
Français ba.
Espagnol.
Yëpp.
Anglais lépp rek.
Voilà, kay espoir.
Baan maa ngi lay ziar.
Waaw, day tey day yokk sam xam-xam.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar sama waa ji, lay ñaanal jàmm baa yaa ngi féex.
Waaw, maa ngi féex rek baan.
Naka say tàppale yi barki démb yi?
Damaa sonnoon baan, billaay damaa sonn. Baan kuy liggéey lundi ba dimanche, kooku war nañoo xool benn bés bu rafet daal ko koy jox.
Lundi ba Man de lundi bi dimanche lay liggéey bii, xam nga man heure laa fi jóge?
Lundi ba dimanche lay liggéey.
3 heures du matin.
Mais baan yow heure yi ngay liggéey ak da ngay toog di wax, man damay nekk ca kaw seen baag di daw jaar neeg di daw jaar neeg.
Avant may toog di wax nu may def, maa ngi ci terrain bi de.
Waaw, mais baan
Li nit ñi li may teg ci rajo bi, damay dem defi reportage. Te man damay génn Dakar.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de.
Aba waaye fu ñu Fu ñuy kiyee kenn du fa kiyee.
Da noppi. Da ngaa noppi.
Ah.
Waaw, xam nga yow mën ngaa xam li ne sa yaram.
Waaw.
Man li ne sama yaram laa xam ak bu ma noppee activité
Yow xanaa bi nga daan liggéey ci yeneen rajo ak yeneen télé yi musoo sonn? Daawoo sonn.
Déedéet. Boobu ay tuuti laa doon liggéey.
Sa jabar daa am far.
Lu ci suñu yoon, lu ci suñu yoon.
Lu fi baax, lu fi bon, ah ñun lu ci sunu yoon.
Liggéey rek.
Wallaay.
Jaajëf, ñi ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm, sama waa ji di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm.
Mais nit ñi ah dinañ liggéey ak yow nga yaakaar dañ laa bëgg, fekk ñëpp la bañ.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Yàlla na ñëpp am jàmm, sama waa ji.
Amiin,
Sunu Sénégalais yi ñi ne ci réew mi ak ñi ne bitim réew, ne ñëpp am jàmm, ami xéwal.
Amiin.
Waaw, am ci millions yi, millions yi. Ñëw jox ko, investir ko ci réew mi.
Lay dëgg la.
Ñëpp am wér gu yaram.
Lay dëgg la.
Ñëpp ñi ni ku ni amin yàlla na ko am, ku niwul amin yàlla na ko am.
Amiin yaa rabbal alamin.
Sama waa ji.
Ana passe partout.
Passe partout.
Aba, maa ngi lay siyaare.
Sama waa ji, maa ngi la koy delloo.
Tooy rek la jàpp de.
Yaa ngi waaw, billaay damaa dog.
Waaw.
Damaa dog de ba pare ah affaire yi buy ñëw du ñëw moom rek day ànd ak lu ne. Ñu lay piraté ak yooyu yëpp.
Daa tooy ba compte ba tooy.
Mais maa ngi lay ziar bu baax.
Maa lay delloo ziar Aba, maa ngi siyaare inspecteur. Di nuyu auditeur RFM yëpp.
Ayca.
Di leen siyaare, di nuyu waa port ak waa aéroport.
Waaw.
Takk der ca frontière ya. Ak ñi ci biir réew mi.
Waaw.
Maa ngi siyaare ñëpp.
Ayca, loolu am na solo. Baan xalaas bi nga xam ni moo njëkk. Dafa mel ni waxi sàcc ngay wax de.
Sa booy bi.
Waaw.
Booy baar Waaw.
am 15 at.
Yabal nañu passe partout mu dem seeti papaam, seeti yaayam, seeti booy bi ci boppam. Waaw.
Waaw, dem nañ fa seeti leen, waxtaan nañu ak papa ji, waxtaan nañu ak yaay ji aussi, ak xale bi tam ci boo xam ne waxtaan nañu ak moom. Nangu weddi wuñu nag li nga xam ne moom la seen doom nekkee. Xëy na weddi nañ yenn yi, weddi wuñu yenn yi. Wax nañu ak papa ji, papa ji wax na, yaay ji aussi wax na.
Ñoom accepté nañu ne.
Nangu nañ ni seen doom dafa def.
Mais lépp lépp lañ bañ.
Waaw, nangu ñu def lépp nag. Mais nangu nañ quelque rek quoi. Nangu nañ quelque. Donc papa ji moom moo wax nii. Je pense papa ji dañuy njëkk a déglu.
Waaw.
Ayca.
Waaw, dañu déglu papa boobu.
Ayca.
Sëñ Ibulaay moom nag moom mooy waajuru xale bi gars yi amee fan yëpp ci rajo yeeg réseaux sociaux yi.
Kii sama doom la. Yaa ngi dégg, ñun problème bi bu mu amee, Yàlla xam nañ mi ñu tiim sunu néeg rek la ñu toog la ay femme ñëw. Yow yaay diw? Ñu ne leen waaw. Ñu ne ñu sa doom de dafa jël suñuy téléphone. Ma ne ah, ñu ne waaw. Ma ne leen de man de gisaguma ko. Yéen a ma ko wax, maa ngi koy door a yëg. Ñu xëy suba police indil ma convocation. Convocation bi ñëwee, dama jug rapidement dem police. Dañ fa dem, dañoo dem police ba pare door a ñëw sama kër. Indil ma convocation bi. Ma ne leen waaw, mais lii kan moo ko moom? Ñu ne ma Ibrahima Seck. Rek ma jóg sol daal dem, fekk dañ maa jox plainte te man tooñu ma kenn. Baara Seck moo ko moom. Fi am ab plainte, nee nañ dafa jël téléphone jaambur. Ma ne leen ah, ñu ne ma waaw. Mu ne ma 4 heures booy ñëwaat nag ma indil Baara. Ma ne ko su fekkee gis naa ko, amaluma intérêt, dinaa la ko andil. Su ma ko gisul it dinaa ñëw wan la ni man gisuma ko. Dégg nga wax. Léegi 4 heures jot ma dem. Bi ma demee, ma ne ko wax dëgg Yàlla gisuma booy bi. Si leen policier bi ne ma garaawul, demal. Yaa ngi dégg, boobu policier bi xam naa dafa am duut si man daal, man tamit mu may ñàkkee kersa daal. Ma toog, sama benn rak yónnee ma photo yi, ne ma waa Ibulaay, ki ma gis de Baara la. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma xoolal sa WhatsApp, maa la koy yónnee. Yónnee ma ko, man noonu laa ko yëgee. Si laa dem police, ñu ne ma boo gisee booy bi nga andi ko, parce que sinon dañ mën nañ ko gaañ ci àll bi. Yaa ngi dégg, ma jóge fi 7 heures du matin dem Kaolack. Fekk boobu am na ku ne ma gis na ko Kaolack. Ma dem Kaolack def fa 3 fan ba gis ko. Maa ngi ko indi ajuma 23 heures laa ko indi ba police. Moom ma bàyyi ko policiers yi. Bi ma xëyee suba ñëw fa, policiers yi dañ ne ma Baara dañ koy enquête, yow toogal nii. Man dañ ma écarté. Ñu enquête ko samedi. Dimanche ma ñëwaat di ko indil ndekki, ñu ne ma toogal noonu, booy bi mi ngi waat enquête. Ñu boobu waa ji dafa liggéey si pour uniquement pour enquête booy bi. Léegi lundi bi ci laa ñëw. Léegi bi ma tëddee ci lundi bi ci 11 heures si ngoon. Léegi ñun lii la wax, li mu wax moo nekk nii, lii la def. Léegi yow dañu bëgg nga signé. Ma ne ko man du ma signé lu ma xamul. Mu ne ma non non, lii garaawul, yow da ngay signé rek wane ne papaam nga. Ma daal di signé. Ñu jël booy bi yóbbu, ñu ne booy bi 11 heures lay dem tribunal.
Mais balaa ñu egg ci tribunal bi, parce que da nga ni léegi da nga dem jëli ko Kaolack. Bon, en fait nan la def ba dem Kaolack?
Booy bi moom si lu mu wax, nee na moom bi mu jaayee téléphone yi, nee na dafa dox ay nit ne ko booy yow la ñuy gis si WhatsApp. Mu daal di nee na mu jaay téléphone yi 20 000 xaw ma, jënd si yëre, daw dem Kaolack.
Xanaa dafa am ay mbokk foofu?
Non non, amu fa mbokk. Nee na bi mu dawee dem Kaolack, nee na mu dem toog foofu.
Da nga dem Kaolack di ko wër wala dafa am foo ko gis wala yéen?
Non, dama dem di wër rek wane photoom. Ñu ne ma kii boo demee garage su Nioro di nga ko gis. Yàlla defoo def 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 ma fekk ko ci buntu fuuru garage su Nioro mu toog.
Mais maintenant balaa ñu egg ci demu tribunal bi, moom xale la.
Waaw.
Ci ñaata at la exactement?
Moom 12 ans la am.
12 ans, mi ngi jàng.
Alxuraan jàng na ko. Jàngul école. École bi dugal naa ko mu bañ. Dóor naa bay bëgg a dee. Commissaire bi ne ma carrément kii boo ko gaañee dama lay tëj.
Demul tamit jàngi métier wala yooyu noonu?
Waaw. Doon na jàng ay affaire dawal deux roues yi, mécanicien daal. Après moom mu bàyyi.
Bi nga gaa yóbbee tribunal?
Waaw, bi ko après nag si lañ ko gars yi tàppeel. Mu ñëw tribunal. Bi muy ñëw mu ma fekk ma taxaw ci bunt bi. Ñu jël ko dugal ko. Ñu ne vendredi lay taxaw parquet mineur. Bi ñu demee tribunal, moom bi ñu ko woowee lañ ma woo ne Bara Seck ana papaam. Ci laa ñëw taxaw. Procureur bi ak juge yi taxaw. Ñu laaj ko moom personnellement. Moom mu wax leen ni moom carrément moo jël téléphone, carte téléphone yi. Moom nëbbu ko. Après ñun am ñun Yàlla def na sax ñun amuñu sax avocat. Dañoo ñëw rek taxaw teg ko ci loxoy Yàlla rek.
Kii mooy papay Baara. Mooy Booy biñ naan mooy sàcc kii ay papaam.
Waaw, mooy baayam. Dégg nga li mu wax. Ñu déglu yaayam.
Ci wàllum tribunal boobu noonu, yow yaay booy, est-ce que amul loo ci mën a leeral tamit?
Tribunal jour bi bu ma demee su man dugguma, femme yi dañ leen fekk ci buntu tribunal, ñoo ñu jiitu foofu. Ñu ko porte plainte, ñoom quatre lañu ak benn ibaadu bu góor. Léegi bu ñu toggee ba juge yi ñëw, après ñoom ñu def groupe génn ci biti. Bi ñu defee groupe génn ci biti, après police bi rappel seen tour, kenn nekku fa. Ñoom ñu taxaw di juger seen problème. Léegi bu ñu jugé ba pare, ñoom ñu dellu si ñëw ne dañuy dugg pour affaire xale bi. Mu ne ko ñun rappel nañ leen ba pare, kenn gisu leen, mais juge bi bàyyi na ko. Sama jëkkër di xaar pour ñu jox ko carte d'identité. Ñoom bu ñu ne bàyyi nañ xale bi, ñoom ñu nekk ci biir tribunal di wër. Après ñoom ñu yéeg ci kaw, ndekete ñoom ñu ngi jël ay seen portable di ñu caméra di ñu film. Ñu ne ñun dañuy reetaan, dañuy leen di ñaawal. Ñoom suñu amee lu ñuy piliqué, ñoom dañoo waroon a dem ci juge bi wax leen ñun.
Moom après ñoom dañ ko jugé, ñu bàyyi ko.
Waaw, dañ ko jugé bàyyi ko. Papier yaa ngi ni. Waaw, papier yaa ngi ni, soo paree da nga koy lire yëpp. Parce que tubaab lan la xam? Kayit la xam. Suñu doom def na loo xam ne naka sudul noonu. Femme bi dafa ñëw fekk ma may ataaya nii. Sama benn copine ñëw ne ana mbaat, ma ne ko maa ngi nii jaaba santé. Mu ne ma sama doom de moo ñëw géej, sa doom bi moo ñëw Géejawaay jël sama téléphone. Ma ne ko sama doom? Mu naa ma ne ko man di Géejawaay aw ma fa mbokk sax. Mu ne ma man biñ ma ne nii yow yaa jur xale bi, sama dama rus. Mais affaire bi dafa garaaw garaaw boo xam ne am na ay femmes yoo xam ne ñu ne dañuy dem télé sol yére xale bi, def ci ay tiset pour manifester wu pour ñu mun a téye xale bi. Ma ne ko ah, mu naa ma ne ko amu problème. Ma ne ko man soxlawu ma alalu kenn, ku ma xamul Grand Yoff dégg nga ma, si jàmm nga ma xamee. Xëy na sama doom moo la tooñ. Mu ne ma jox ma sa numéro, mu jox ma numéro am. Léegi bu ma si ngoon si bu ma wàccee, tantam woo ma, mu ne ma yow police Grand Yoff dañ lay jàppale, waaye man gendarmerie Foire laa lay yóbbu. Te bés bu may ñëw sa kër du ma ñëwee loxo neen. Ma ne ko man maa ngi toog di la xaar. Si élection mu woo ma, ma ne ko soxna si, mu naa ma ne ko jigéen nga, man jigéen laa. Ku sañoon sa doom moo fii gën. Yónneewu ma sama doom mu jël alalu kenn.
Li nga xam te ne mu xëy na moo ci xaw a metti metti ñu bari, li nga leen wax tribunal ne sama doom def naa ci moom loo xam ne bu demee dina ñëwaat.
Su fekkee man wax naa loolu, Yàlla bu ma lekk sama njëriñ yi doom kër ak yow ma àllaaxira. Dëgg la sama doom moo leen tooñ, dëgg la sama doom tooñ na leen, nangu naa ne sama doom tooñ na leen, mais buñ ma sosal, buñ ma waxal loo xam ne man lekkuma naanu ba bay dem, aw ma njëgu lu may demee si sëriñ.
Mais ñi wax dañoo bari de, ñi wax ne jëlal na leen, ñooñu tam dañoo bari de.
Ku nekk da ngay wax, ku nekk da ngay wax ne ah, mais xale bi itam mënul tob rek di jël loolu yëpp. Am na loo xam ne xel da koy nangu, am na loo xam ne xel da koy nangu. Nga wari sa doom indi ko jéebal ko yoon, xamoo ne doxoo si caaxaan. Police jàppul xale bi, ñu ñoo wóor xale bi ba gis ko, fekk ko Kaolack. Bu ñu ko laajee mu ne moom su xamu fa kenn, su bëggee fanaan si suufu taabal yi lay fanaan mbaa buntu marché. Su xiifee ne amul xaalis day dugg si kër yi yelwaan lu mu lekk.
Côté maanaam côté encadrement, côté éducation tamit amul fenn fu amee fayit, parce que xale 12 ans xëy na di génn bay def yenn yi te doo ko yëg, wala muy jógee Dakar dem ba Kaolack.
Moom dafa tiit mu daw dem Kaolack. Femmes yi xam nga lan lañ mënul gëm, procureur moo ko bàyyi. Ñoom loolu lañ mënul gëm, moo tax ñu ne ñoom dinañ coller motif xale bi ba dugalaat. Ñun dañoo taxaw rek di xoole parce que ñun xamuñu sax tribunal. Femmes yi nag xam nga lan la ñu wax, lii day yomb, duñ ko bàyyee nii. Mais nag da ngay am doom boo xam ne day lëj, du dëgg. Kii moo lëj lëju boppam. Ñoom nee nañ dinañ fexe luñ ci mënti def, dinañ fexe ba dugal xale bi.
Man Yàllaa ma teg natu, dinaa ko nangu itam. Képp ku ma tooñ itam jégal ma te Yàllaa, mais jëluma sama doom di ko yéegal muy jël alalu jaamur. Man dërëm sa ku ma ko jëlal dina ma metti. Ñun ñëpp jigéen la di dañuy jur. Ku sañoon sa doom moo fiy gën. Xale bi jëlu fi ay millions yoo xam ne même bu dekkee ay millions sax, yaayam taxaw gàddul leen, indil leen si yoon. Donte xale bi tooñ na leen, mais ñoom dañ ma tooñ ndax jël nañ sama photo di ko dugal si photo Di ko dugal.
yi di ko dugal.
Dinaa ne dama leen di ñaawal, dama leen di def ni damay takkal xale bi gàllaaj. Man lekkuma naanuma, damay liggéey, fobeere kat laa rek, damay fobeere dong wér dee ñu fay ma. May tal lu ma lekk, taluma lu ma demee si sëriñ.
Ok, kii wax ni mooy yaay ji.
Mooy yaay ji.
Ok.
Dégg nga li ñu wax, ñoom ñëpp weddu luñu seen doom, weddu luñ ko, mais tamit liñ ko jiiñ yëpp dañ ko rejeté.
Ñu ne ñoom li xale yi li nga xam ne moom lañ ni moom la xale bi def yëpp, ñoom am na yuñ ci nangu ak yuñ ci bañ, waaye ñi nga xam ne ñoom la xale bi def nañu accepté ni procureur moo ko libéré.
Moo ko libéré, waaw.
Loolu la ñu wax.
Waaw, gis nga kayit gi. Waaw, gis nga kayit gi. Waaw, ba passeport demoon di jëli leen.
Waaw, man maa fa demoon, mais bon, xëy na ñoom wax nañu li nga xam te ne moom lañ yaakaaree mbir mi. Mais man sama wàllu bopp, man mi nga xam ne man maa toogoon ak ñoom, li ñuy wax ni man dese damaa convaincre.
Yow mi toogoon ak ñoom.
Waaw, man mi toogoon ak ñoom.
Yow mi dékk leen sa micro.
Waaw.
Ñu wax.
Li ñuy wax dese damaa convaincre.
Sa xel tey na ci.
Parce que boo xoolee ba ma fay dem guddi la woon. Guddi laa toog ak ñoom. Bon, bi may toog di wax ak ñoom, ñoom ñaar ñi ma séq. Booy mi ngi jàkkaarloo ak man.
Mais bi may interviewé papa ji, bi ma duggee ba ci cadre ndax booy bi dafay liggéey wala liggéeyul, bi muy expliqué naan ma dama ko dugal ci benn atelier menuisier bay wax turu ko mu ko dugal, dama remarqué yaay ji mi ngi ko def benn geste naan ko nii pour mu bañ a dugg foofu.
Bul ci wax.
Bul dugg foofu.
Waaw, pour mu bañ a dugg foofu. Xaw ma nag la moo tax mu wax loolu.
Kon yow da ngaa bëgg ne am na anguille sous roche.
Waaw, parce que Xam nga tax loolu.
Am na luy ñuul ci soow mi.
Bon, xëy na su fekkee dafa relatif ci benn affaire, mooy ni dañ ne booy bi bu doon jël affaire bi di ko jox papa ji, da doon jënd ay moto ak affaire yooyu noonu. Comprendre nga? Bon, man ci sama li ma jàpp, waaw.
Loolu nit ñi
Même yaay ji aussi, parce que xam nga ñi metti ñi demoon tribunal, dañ ne yaay ji bi ñu paree def ni leen sama doom def naa ci moom loo xamante ni bu demee dina ñëw. Yaay ji moo koy laaj loolu tamit. Ci même instant bi, à droite papa ji mi ngi naan ko nii moom tamit.
Bul dugg foofu.
Waaw.
Bul dugg foofu.
Donc am na yu bëri yoo xam ne xëy na ñoom bañ nañ cee xuus.
Waaw, bi nga fayee micro bi tamit am na yeneen yu ñu wax yoo xam ne
Waaw, am na nag yoo xam ne wax nañ ma ko off.
Ndaw see la ko wax.
Ndaw si moo ma ko wax.
Mais boobu fekk ñu fay micro yi.
Mais loolu nekk na loo xamante ni moom, bon, xëy na ñoom bëgguñu mu jàll ci rajo.
Fekk ñu fay micro bi.
Waaw, fekk ñu fay micro bi, waaw.
Bul juum ba wax ma ko de, ndax man boo ma ko waxee naa ko wax ci
Non, yooyu soo ko waxee sax day yëngal famille.
Waaw, dafa nekk yoo xamante ni moom Waaw.
yooyu baaxut a wax. Waaye mais yemoo foofu.
Yow ma foofu.
Waaw.
Parce que ki nga xamante ne moom mooy concerné bi ci boppam.
Waaw.
Muy Baara.
Waaw.
Moom tamit wax na ma ak moom.
Le grand Baara.
Le grand Baara.
Déglu.
Léegi sëñ Baara, yow maa ngi lay siyaar. Sëñ Baara, yow coow lii nga gis nii yëpp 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 nii sa tur nekk ci yow, noo ko gisee?
Man ah, damay nangu ndogal la rek. Man dañ ne man maa ko jël quoi. Yàlla xam na ne man gisuma, yëguma. Ñeenti nit yu ma jël seen téléphone, jël naa seen téléphone. Waaw, ma dugg si gis si WhatsApp bi, ñu ne man maa jël. Ma daw dem Kaolack, ñu ne sam papa dama koy sàcc di ko jox ay moto, di ko jox ay téléphone. Yàlla xam na ne sam papa yëgul tinul, sam papa xamul, fekkeewul, liggéey lay def. Yenn saa yi sax mooy yëkkati ay 10 000, 5000 di ma jëndal ay sorte, ay yére. Sama yaay mu ngi nii di liggéey, loxo jotul ginnaaw. Dem naa internat ba wàccee kaamil. Waaw, ñooñu nag bu dee fekkee maa jël seen téléphone, mun nañ ma baal, ñi baal ma. Bu dee munuñu ko nag, ma des ak Yàlla, xaar Yàlla.
Waaw, mais lan moo la xiir ci loolu? Lan moo la, parce que sa papa mi ngi daan dooleem, sa yaay mi ngi daan dooleem.
Man lu ma Man lu ma koy def xaw ma ko sax.
Lan moo la xiir ci loolu yow?
Yàlla xam na ni billaahi ñi naan sama yaay daf ma taqal gàllaaj, man takkuma benn gàllaaj, mu ngi nii, la neexee ma woon la.
Mais ñoom nee da nga am xel quoi, booy ñëw da ngay ñëw teg leen dil nax leen wala benn intelligence boo xam ne xëy na dafa kii quoi.
Loolu amul, loolu amul. Gel xam nga jigéen rek mooy tëb tëb rek di wax, waaw.
Mais yow léegi téléphone boo ko jëlee da nga ko jaay?
Waaw.
Ba nga ko jaay, xaalis noo ko def? Da nga ko noo ko def?
Déedéet, jour bu ma jëlee téléphone bi, jour boobu laay soog a jël téléphone mu woo ma, comprendre li ma la wax. Ma am sama am benn gaan bu ne ma: "Ah Baara, gis nga sa photo si WhatsApp bi?" Na ko déedéet. Am benn femme buy wax di wax, comprendre li ma la. Léegi ma jël téléphone yi jaay ko 20 000, ma jënd benn short ak benn body, pare ma daw Kaolack toog fa.
Ñeent téléphone ci benn kër nga ko jëlee wala?
Ah.
Ñeent téléphone ci benn kër nga ko jëlee?
Déedéet.
Non, kër yi bokkul quoi.
Waaw.
Mais est-ce que du loolu aussi tam moo tax xëy na ñeneen ñi wax, wala xëy na tamit am na yoo xam te ne ñeneen ñi yëguñu ko, est-ce que du loolu tamit?
Ah, Yàlla baax na rek. Ma ne Yàlla baax na.
Léegi nag léegi lan nga nar yow, lan nga nar ci sa àdduna instant bi?
Sama àdduna, Yàlla teggul ma natt bi, ma dem liggéey. Yàlla su ma ko teggilee, ma tekki dimbali sama ndey ak sama baay. Waaye ñoom dañuy mel ne xalaat ñu am doom. Man maa leen tooñ, waaye nañ ma jéggal suñ ko mënul. Yàlla baax na.
Yow fi nga ñoom ñu ngi jël seen téléphone, da ngeen a xam?
Xaw ma leen, wax dëgg neex.
Seen biir kër nga ko jëlee tamit?
Waaw.
Ah, mais kon kay mooy xel bi ñu doon wax rek, mooy kër goo xam ne xamoo leen, mosu leen xam.
Waaw, kon.
Nii la ko waxee tribunal la.
Ñoom da nga leen a xam, ñëw dugg ci biir jël, wala da nga ñëw waxtaan ak ñoom jël affaire wifi yooyu ñuy wax, affaire internet yooyu ñuy wax noonu?
Du affaire internet, du affaire wifi. Man maa dugg si kër gi, gis téléphone tege, ma jël dem sama yoon. Noonu la.
Te ñeent bokkuñu fi ñu dëkk?
Déedéet.
Donc léegi ñeneen ñi wax na, ñeneen ñi nga xam ne dañuy wër di wax.
Ah.
Naan da nga leen a jëlal.
Ñooñu xaw ma leen. Yàlla baax na daal, Yàlla baax na. Yàlla mu ngi ñuy seetaan rek, waaye Yàlla dama tegg natt bi quoi.
Téléphone foo ko jaay? Fii Dakar nga ko jaayee?
Waaw.
Waaye téléphone yu cher la woon?
Xaw ma sax téléphone yi. Man du ma sax téye téléphone. Man aw ma sax téléphone, xaw ma sax téléphone yi. Internat laa bëgg a dem toog, waaw.
Déet, yow kay comme que wàcc nga kaamil kay, xanaa kay nga dem jéem a dem liggéey.
Waaw, jéem a dem liggéey, waaw, am liggéey.
Jàppale say waajur.
Waaw.
Parce que lii dem du continuer. Xëy na tam même fekkente ñii baal nañ la, bu dee loo xam ne da nga ko commencé tàmm tam, doo ko bàyyi.
Waaw.
Ah.
Billaahi, waaw, Yàlla baax na quoi. Yàlla ma Yàlla teggal nattu bi si Yàlla dama teggal nattu bi quoi.
Le petit Bara wala le grand Bara?
Ah, c'est le grand Bara.
Le très grand Bara.
Waaw, le grand Bara. Waaw, loolu nag gis nga.
Li mu wax man.
Waaw.
Moom Bara, li mu wax yëpp convaincre na ma. Am na 15 at. Neen dafa juum.
Papaam nee na 12 ans la am.
Ne 12 at ak lu mu ci mën di am, neen dafa juum. Ab xale la. Yooyu yëpp mën naa nekk parce que lu ñu mënti wax en passe, ñun ñëpp dañuy am ay doom. Te kenn xamul ban genre doom la ñu Yàlla di jox. Moom Baara, li mu wax yëpp ànd naa ceeg moom. Bu fekkee lii mu wax, mu li mu def yëpp mu ngi koy réccu. Man ànd naa ak moom. Mais li papa ji ak yaay ji wax, ànduma ci ak ñoom.
Ci kanamu doom.
Ci kanamu doom ji. Ñu jël seen doom vendre ko te accepté nañ ni moom moo tooñ. Man ànduma ak ñoom parce que lu xale def, da nga koy tegal ci kanamu askan wi yëpp, wax ko ni ko amoo dëgg. Ñun amuñu doom buy sàcc, amuñu doom buy nangam, amuñu doom buy kii. Bett nga ñu, teg nga ñu gàcce, rusloo nga ñu. Yoon lu mu war a def na ko def.
Def liggéeyam.
Parce que lii loolu la parent di wax ci kanamu doomam. Bu wéetee jël xale bi tegaat ko ci yoon, xool ci yan tànk la koy teg mu dem. Mais nit ñi mënuñoo sàcc seen alal.
Papa ju responsable mooy.
Mais nit ñi mënuñoo sàcc seen alal, ñu yóbbu ko ci yoon, nga bëgg a jël ñooñu bu leen bëgg leen daal di jël toor leen ko jox.
Effectivement.
Non, c'est que Baara ay photoom yu baree bare bari li nit ñi yor, ak ay vidéo, ak ay photo yu muy duggee ci biir kër jàmbur. Donc nit ñi ñi ngi jàpp nañ ci lu dëgër. Affaire bi li man li may wax mooy ñi nga xam ne ñoom lañ sàcc, ñoom la sëñ Baara mii fa sàcc, nañ ko jéggal te Yàlla tax.
Bu dee Baara rek moo wax, mën nañ ko jéggal. Mais parents yi li ñu waxee nii.
Non, garaawul, xoolal.
Bu doon Baara rek a wax ak ni mu waxee nii.
Àdduna amul solo. Gis nga Baara, yow su waay Aba, àdduna amul solo. Nañ ko ñi nga xam ne ñoom la Baara mi sàcc, nañ ko jéggal te Yàlla tax. Te papa jeeg yaay ji ñu xam ne nag seen doom bakkanam a ngi ci xottu gerte.
Et ñu defaraat seen communication.
Nañ jëf seen communication te yéem a yar xale bi. Soit ñoom ñoo nekk ci ginnaawam wala am yeneen i nit yu nekk ci ginnaaw Baara yoo xam ni papaam ak yaayam xamuñu leen. Am na lu ci louche. Baara, su fekkee yaa ngi may dégg, yow yaayi Baara ak papa Baara, su fekkee yaa ngi may dégg, soo leen yarul seen doom, bés a ngi ñëw ñu woo leen foo xam ni la ngeen fay fekk du leen neex.
Mais nag aussi Aussi nag Aba, il faut nga wax ci benn affaire.
Du ñëppay bàyyi mu set de.
Mooy que ni Baara yóbbu nañ ko ci yoon, ñu juge ko, bàyyi ko. Maintenant xam problème bi lan la?
Lan moo tax ñu juge ko?
Lan moo tax ñu bàyyi ko?
Bàyyi ko.
Bu ñu nee lii moo tax ñu bàyyi ko, jël ko jébbalaat ko fa mu newoon, ça veut dire que dafa nar continuer te la mu nekkoon. Dina demaat feneen nag def fa lu mu warul def. Soit nit dóor ko, gaañ ko, wala yooyu noonu. Te boo ko gaañee, yow mi ko gaañ, yow la ñuy jàpp.
C'est que nag problème mu gars yi mooy ban gars yi lu ñu mënta lijjanti ci saayir, passe partout dañ koy dem yóbbu ko ca baatin. Te balaa ñu yegg foofu yëpp, jëlaatal sa doom nga tegaat ko ci yoon. Il n'est jamais trop tard de bien faire. Jëlaatal sa doom tegaat ko ci yoon. Yoonu siraatal mustaqim, mu tegu ci yoon. Dej Baara il ci at yi mu am nii, école la ko waroon fekk muy jàngi. Baara warul woon amu temps wu di dem ay mécanicien wala ay di lijjanti ay yooyu. C'est très tôt pour moom.
Te ku miin téléphone la nag.
C'est très tôt pour moom ci yooyu.
Ak kuy dem Dem ba Kaolack.
Ay dem ba Kaolack ay yooyu ak nekk ci ay affaire scooter ak yooyu.
Te ku miin ku miin téléphone la
Xam nga tamit mécanicien yaa ngi fi di daan seen doole, mu rafet loolu, ñu jub xoccu. Donc yii nii di ñu ngi yàqal ñeneen ak ñeneen, te yooyu yëpp mën naa ñàkk.
Soo nekkee France dëkk yow kese, su beneen Sénégal ñëwee, boo sénégalais bu am problème ñëwee, est-ce que di nga ko dalal?
Déedéet.
Mu ñëw, lu tax?
Sénégalais bu am ay problème.
Waaw.
Ma nekk France.
Waaw.
Man kese man ma dëkk.
Waaw.
Nan laa dëkke ba mën a jël keneen?
Déglu.
Ay ca.
Sénégalais laa fi hébergé fii sama kër, comme man rek maa fi nekk. Waa ji daal, man damaa nekk sama liggéeyukaay, sama benn xarit woo ma ni ma daal am na benn sénégalais bu nekk fii, sonn lool ndax xamu fi kenn, yow rek yaa fi, yow lañ fi xam, yaay sénégalais. Ma dem di seeti sawaay, waxtaan ak moom et tout, indi ko sama kër. Ci guddi gi ma ko indee sama kër, barke Serigne Fallou Mbacke, bu ma wane woon mbëggeel ci ku tedd ki, barke Alaaji Fallou Mbacke, du dugg sama kër, parce que fii du Sénégal, fii du koo jàpp dugal sa kër. Waaw, ma jël risque yooyu ndax bëgg sëñ gi ma won, dugal ko sama kër. Guddi gi mu duggee sama kër laa jël samay caabi jox ko ko, ni ko kër gi sa kër la. Waa ji nekk fii, nekk fii ba ay jamono sax mu woo ma, jox ma yaayam ak yooyu noonu yëpp. Ma génne ko maanaam ci mbirum dem Angleterre googu noonu, parce que man sama diggante Angleterre 42 kilomètres la. Réfugiés yi dëkk bi ma dëkk fi la ñuy jaar. Li fi xaw, li fi nekk xam naa ko. Yow déggoo anglais, Sénégal kenn déggu fa anglais, yow doo wax anglais, Yàlla may na la yaa ngi wax français, tey ngaa toog fii lijjanti, ñu àndandoo lijjanti lu ñu Yàlla kii. Ba sax ma am benn bagage bu ma doon bëgg a ubbi ci dëkk bi, ma ne ko léegi toogal tuuti ma lijjanti loolu.
Ñu xool nuñ ciy liggéeyee. Sa waay ni mu waa baax na. Sa waay daal xëy na fi Baay Faal ni ma maa ngi dem Paris ñëw. Ma ne ko ay ca mu dem Paris ñëw toogaat ay jamono ni ma waaw man daal damaa bëgg a demaat Paris, mais suba suba laay ñëwaat. Ma ne ko waaw baax na, defal rek, mu koy nekkal ci jàmm rek, mais looy séq ak nit ñi nay doon luy dëggu. Man daal
Baan li fi xew fii, li nga xam ni moo xew ci cas bi munu yegg tey. Yi dañuy bàyyi ba suba ñu jël suñu temps teg ko, waaye yii bu amee rek sama xel ma tey dem sama waaja.
Na ma may kan laa war a wóoloo.
Non, sama yii bu amee rek sama xel mi sama waaja lay dem ci Njaay. Parce que Sénégal sax Njaay daf lay interdire nga recevoir nit koo xamul, waxuma laa nga dem ca France.
Laay wax na dëgg.
Dox daje. Ana yow, ana man, nga nekk ci ay problème, ma bëgg laa jël, duñ ci détail, duñ ci débat. Nañ koy bàyyi ba suba.